لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy 19e xadis bi, 19e xadis bi nga xam ne moom la ñu war a jàng, mu nekk awnullahi wa xifduhu, mooy ndimbalal Yàlla ak li nga xam ne mooy wattoom. An Abil Abbas Abdullah ibni Abbas radiyallahu taala anhuma qaala: kuntu xalfa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yawman, fa qaala: ya gulaamu, inni ucallimuka kalimatin, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tijaahaka, ida sa'alta fas'al illaha, wa ida sta'anta fasta'in billah, wa'lam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uuka bi shay'in lam yanfa'uuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'uu ala an yadurruuka bi shay'in lam yadurruuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al aqlaam wa jaffat as-suhufu. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Jëlee nañ ci Abil Abbas Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma, Yàlla na Yàlla gërëm ñoom ñaar, ndax moo baay jépp ay saxaba lañ. Mu ne: kuntu, nekkoon naa, xalfa nabi, ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yowman, benn bis, fa xaala, mu ne: yaa gulaamu, yow xale bi, inni, naka man, uallimuka, dama lay xamal, kalimaatin, ay baat. Yow xale bi, maa ngi lay xamal ay baat, mooy ixfadi, wattul, Allah, Yàlla, ixfad, wattul, Allah, Yàlla, yaxfad ka, mu wattu la, mooy bàyyil xel Yàlla, Yàlla bàyyil xel. Ixfadillaha, bàyyil xel Yàlla, mooy wattul Yàlla, tajitu, di nga ko fekk, tijaahaka, sa wàll. Heure bu nekk nag, ida saalta, boo demee bay ñaan, fasal, ñaanal, Allah, Yàlla. Wa ida staanta, boo demee bay dimbandikoo, fastain, na nga dimbandikoo, billahi, ci Yàlla. Waalam, na nga xam, anna al ummata, naka xeet wi, xeet wi yépp, law ijtamaat, buñ dajaloo woon, ala an yanfauka, ci ñu lay jëriñ, bi shay'in, ci dara, lam yanfauka, duñ la jëriñ, illa bi shay'in, ludul ci dara loo xam ne, qad katabahu, dogal na ko, Allahu, Yàlla, la ka ñel. Wa in ijtamau, bu fekkoon ne dajaloo nañ, ala an yadurruuka, ci ñu lor la, bi shay'in, ci dara, lam yadurruuka, duñ la lor, illa bi shay'in, ludul ci dara loo xam ne, xad katabahu, dogal na ko, Allahu, Yàlla, alayka, ci yow. Bu fekkee dafa wax laka, dañuy xam ne loolu xayr la, xasana la, yiw la. Bu fekkee alayka nag, moom mën naa nekk musiba ci yow. Rufiat, yëkkateef na, al aqlaamu, big yi, wa jaffati, feng na, as suxufu, téere yi. Xadis bi, buñ seetee mafhumul xadis bi, dañ ciy gis ne li ñuy tuddee enseignement religieux, ki ko njëkk a dugal ci am njàngaleem mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii ba muy wax ak moom xale la, parce que tur boobu la ko woowee sax, yaa yow xale bi, yaa xulaamu, yow xale bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li njëkk a war ci mukallaf mooy li borom risaala di wax, wa maanaam awla ma uniya bihi nnaasixuuna wa ragiba fi ajrihi raagibuuna isaalu alxayri ila qulubi awlaadi almuminina li yarsaxa fiha. Li nga xam ne moo gën a kawe ci li nga xam ne way sonne yi moom lañ sonnee, way laaye biir yi moom la ñuy ittewoo, te xemem lool yoolam, ndax lim rëyee ci Yàlla, mooy fexe jottali yiw ci li nga xam ne mooy xolu xale bi. Xolu xale bi, ndax buy jot xolu xale, xolu xale dara nekku ci, dafa mel ni feuille boo xam ne dafa weex tàll, loo ci bind rek loolu moom mooy weyaale. Mi ngi mel ni birig bu tooy, loo ci rëdd rek bu ci woowaalee jeex na. Kon jàngal xale day ëpp doole njeexit fuuf ci jàngal mag. Moo tax mu jëfandikoo yaa xulaamu, yow xale bi, maa ngi lay xamal ay baat, ndax al i'tiqaadu saxiix mooy pas-pas boo xam ne dafa wér, da ngay bale xol bi ba mu set, nga def ci Yàlla. Mi ngi mel ni tool bi, boo ko bayee ba mu set rek, danga ciy def après jiwu, waaye kenn du bàyyi ñax mi noonu rek jël sa jiwu dugal ci, kon day yàqu.
Moo tax fokk nga bale xol bi ba mu set. Loolu la ñuy tuddee taxalli. Taxalli mooy dindi lépp lu nekk ci xol bi ci lu dul Yàlla, nga dindi ko nag ba mu am taxalli nag, tajalli soog a ñëw. Mu ne yaa xulaamu, yow xale bi, inni naka man uallimuka, dama lay xamal kalimaatin, ay baat. Mooy bàyyil xel Yàlla, Yàlla bàyyil xel. Pourtant buñ demee ci Alquran, loolu la Luqmaan waxoon doom ja: wa is qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun adim. Kon loolu la njëkk a dindi ci xol bi, bay xol bi ba mu set, mu def ci li nga xam ne moom moo Yàlla. Da nga wax bi? Su ko defee xadis bi dañ ciy jàngee aussi ne nit ki li muy def, ay ñaawteefam, ay rafet rafem yi nga xam ne moom lay jiital, moo koy sauver ci ay ñaawteefam yi nga xam ne moom mooy ñëw. Ndax li ñuy wax rek, résultat suba, maanaam suba résultat tey la. Li nga jëf tey moom mooy feeñ suba. Moo tax Yunus, Yàlla jàngal ñu ko ba ko jën wi wanne: fa lawla annahu kaana min al musabbixina la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasuun. Kon résultat am nga xam ne moom la jëfoon démb ak bërki démb moo ko sauvé keroog bi ko jën wi wanne. Bu taxutoo nag moom doon na sàbbaal Yàlla démb ak bërki démb, kon dina sax ci biir jën wa ba keroog Yàlla di dekkal nit ñi. Kon xasanaatul musii tashfau lahu, rafet rafetu ki nga xam ne moom mooy ñaawal daf koy rammu, daf koy rammu ay rafet rafetam, daf koy sauver ci nga xam ne ay ñaawteefam bu ñëwee. Dégg nga wax bi? Ay njuumteem bu ñëwee, lam jiitaloon ci lu rafet da koy far. Gis nga Firawna keroog ba mu duggee ci géej ga, pourtant wax na ba muy ba waaja lab, wax na: amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila. Gëm naa ci ki nga xam ne, gëm naa buur bi nga xam ne moom la banu israil gëm. Waaye lu ko Yàlla wax? Al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Da nga doon mooy Yàlla avant lii, bokkoon nga ci way yàq yi, moo tax tey sa ngëm gi du la jëriñ dara. Waaw, gis nga Moussa sauvé na ko, parce que loolu sauvé na ko, sànni na alluwe, rey na nit, jàpp na sikkimu ki nga xam ne mooy yonant. Mais lan moo ko musal ci loolu? Parce que dafa def afdalu jihaadin kalimatu xaqin inda sultaanin jairin. Li gën ci jihaad mooy baatab dëgg ci kilifa guy jeng. Mu jàkkaarloog Firawna, xitaabam bu diis, bu tàng, bu dëggu boobu: an arsil maana bani israila wala tuadibhum qad jinaaka bi ayatin min rabbik wassalaamu ala man ittaba al huda. Waxin yooyu nga xam dafa dëggu set. Pourtant Yàlla waxoon na ko fa quulaa lahu qawlan layyinan, mais qawlan layyinan boobu damay bañ ñu dugal ci loo xam ne ba nëbb dëgg, sàng dëgg, loolu baaxul. Nañuy wax dëgg, mais nañ koy wax ci yar ak teggin, nañ ko wax bil hikmati wal mawidati al hasana. Parce que toujours may wax, nit ki booy wax ak moom, xelam ngay waxal, waxoo xolam. Moo tax boo waxee wax joo xam dafa ñàkk teggin, loo xam ne dafa ñaaw, waxin bi bu ñaawee rek, bu boobaa xolam mooy jóg, te bu boobaa xolam moo lay ton. Waaye xuulaa fa xuulaa lahu qawlan layyinan du tere nga wax ko dëgg de, wax bi dëgg, mais na ànd ak xikma, na ànd ak ixtiraam ak ëdëb. Waaw, ni teewut ba mu demee, gis nga nam jàmmaarloog moom. Kon loolu moom tamit sauvé na ko, kon loolu sauvé na ko. Waaw, su ko defee loolu lañ bëgg a leeral ci lii. Su ko defee mu ne lawi tamaat, bu ñu dajaloo, wa ida staanta, ida saalta, booy ñaan, fasal, ñaanal Allah Yàlla. Booy ñaan na nga ñaan Yàlla. Gis nga yar ci jamonoy xale la war a tàmbalee. Moo tax dañ daan gis Xasan, Seydina Xasan ak Xuseyn ñuy dugg jàkka ji di xër ci julli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ yonent bi yéeg minbar bi benn bis, gis Xasan ak Xuseyn rek di ñëw, mu wàcc ci minbar bi, wàcc ci minbar bi, daal di dem tàppe leen ñoom ñaar, radiyallahu anhuma. Yani kaana yaxtub ala alminbar fa raa alxasan walxusayn qad jaa yacsuraani fa taraka alminbara wa nazala ilayhima fa dammahuma wa ajlasahuma thumma aada. Daal di ne tàppe leen ba pare, fóon leen ba pare, daal di delluwaat ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Maanaam seen doom yi ak li nga xam ne moom mooy seen alal yi ak seen doom yi, fitna lañ ci yéen, fitna lañ ci yéen. Kon loolu dañ ciy déggee ne yar xale yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa moo ko njëkk a commencé, moo ko njëkk a jàngale, ginnaaw boo xam ne alquran jàngale na ko.
Am na xadis bu ci ñëw sax gaa te loolu wérul: jannibu masajidakum sibyaanakum. Xadis boobu xadis daif la, parce que dafa am ci biir càllala gi ku ñuy wax Atiyatu Ibnu Saad al Awfi, ah, moo tax ñu dàq xadis boobu ne wérul. Kon mbokk yi, loolu lañ mën a déggee ci xadis bi, comme jukki ko ci rek, ñu xam ne nit buy dimbandikoo na dimbandikoo Yàlla, ah, buy ñaan na ñaan Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax defal ci Yàlla direct, kenn bañ a jaar sa diggante ak sa Borom subhanahu wa taala. Sa diggante ak Yàlla daal moom dafa war a leer naññi. Su ko defee, parce que li ñuy wax rek, kaay ma jàppal, kaay ma may la jën, naa la jàppal nu ñuy nappee. Su ko defee, Borom boobu nag subhanahu wa taala moom, ku daw wuti ko rek, yow da ngay gañe, yow da ngay gañe. Ñi daw wuti àddina, ñoom ñooy perte, ñoom ñooy perte. Parce que lu tax mooy ñoom buñ dawee uti àddina rek bàyyi Borom bi subhanahu wa taala, ñoom perte nañ. Waaye buñ dawee uti Yàlla, Yàlla nag subhanahu wa taala moo leen di tàggatal lépp loo xam ne yiw la ci àdduna, moo leen di fegal bépp loru àddina. Te loolu ñun ñëpp war nañ te yeew, waaye rawatina ñun Sénégalais yi nga xam ne saa bu ñekkee ci jafe-jafe rek, ñu ñuy yaakaar mooy ñi nga xam ne nangu nañ programme Borom bi subhanahu wa taala, jébbal ko seen bopp. Ñoom moom la ñuy daw yaakaari leen ngir lan? Ngi ñaanal ñu, ngir lan? Ngi ñu wax ci loolu nga xam ne mooy suñ problème yi nekk, ngir suñ aajo mën a faju. Kon nag mbokk yi, loolu yëpp daf ñuy yee que ne Yàlla moom mooy doole ji. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a uti doole, na nga ko uti ci Yàlla. Ku bëgg a uti ndimbal, na nga dimbali koo Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla defal ndimbalam, defal ñu dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.